Yàlla. Léegi am ko léegi nag man mën naa cee ñëw. Li ma ci ñëwee mooy forme bi nga wax. Jëmmi journaliste bi ak groupe de presse bi ak kim dalal. Depuis 2012 ak tey. RFM ak CFM. Luy tax Macky Sall not Sénégalais yor réew mi ci nu mu ko neexee. Ci mam ci lañ koy xëy di ko ci kontaan. Assane Gueye moom mi xëy na ba tàyyi. Ñun ñëpp dañuy taxé de comme ñun ay Sénégalais dañoo xamadi. Seen ngeen dégg ko mu wax ñu ko te moo ñu gën a xamadi fopp. Bu set mën nañu Sénégal dañoo ñàkk ab yar te moo ñu ko gën a ñàkk fopp. Ndax ñàkk ab yar weesuwut réew moo xam ne ay nit 70 at ña nga fa. Ay borom xam-xam ña nga fa. Ay kilifa ña nga fa, ay lépp nga fa, nga jël ñëpp dajale leen globalement. Ne leen dañoo yar, dañoo ñàkk ab yar, dañoo yar, dañoo ñàkk ab yar, dara yóbbu lu say intérêt politique.
Est-ce que noonu la ko waxee ak contexte?
Maa ko déglu ba tey. Loolu ngay koy déglu, Assane Gueye déglu ko, dégg di ko. Dañoo ñàkk ab yar. Sénégal dañoo ñàkk ab yar, Sénégal dañoo xamadi. Kuy déglu Assane Gueye dégg nga ko. Loolu ku mës a dégg ci Assane Gueye amut. Ku mës a dégg ci Assane Gueye amul.
Mais ak contexte yi mu koy waxee.
Waaw, contexte bu mu ko mën a waxee rek jaaduwut. Maanaam gis nga Sénégal dañoo ñàkk ab yar.
Waaw.
Ku ko wax moom, ku ko wax mooy ki ñàkk ab yar moom. Te dootu ko am nag ba ba muy dee. Ki na ñun dañoo xamadi moom mooy ki xamadi nag te dootu xam ba ba muy dee.
Waaw.
Parce que gis nga ñun Sénégal dañuy sant Yàlla de. Walaay lancé la ñuy maanaam ñun maanaam bu ñu baaxul ñun ñu tane bari na. Waaw, bu ñu jubul ñu gën a ñu tane bari na. Bu maanaam bari na ay qualité yoo xam bala nga xam ne am nañ ko nga génn. Xam nga waral waxin woowu.
Waaw.
Gëmal nit ñi ne yii ngeen di gis yëpp nit ñi di ko def di wuuteeg buur wala di wuuteeg Macky Sall. Lu dara lu dul rek na lu ñàkk xam ak wala xamati, loolu lañ bëgg a taxé de. Loolu lañ bëgg a taxé de nit ñi. Léegi nag ñoom li waral émission bi lii rekk la, sëñ Fall, mooy li xew ci penc mi te nit ñëpp di ko waxtaane, kenn kon naan lii ak la ak lële. Te Macky Sall amul fitu dalal Moustapha Diop bu Walfadjri, amul fitu dalal Pape Sané, amul fitu dalal Pape Matar Diallo, xalaatu ko, amul fitu sax dalal ko bokk Walfadjri.
Est-ce que dañ ko sàkku wut tamit?
Bon, ma sàkku par exemple Macky Sall.
Ah, émission kan mën nga koo sàkku ci njiitu réew mi mu nangul la ko wala mu ñàkk.
Macky Sall yàggul bi mu fiy def benn interview boo xam ne télévision yu ci bari la ko accordé la jegéen Walfadjri, pour nga xam ne affaire bi du sàkku ñàkk sàkku. Waaw, déedéet, du loolu, dafa sàkku ñàkk sàkku. Léegi nag pour nga xamal ne maam théâtre, maam benn sketch théâtral la woon rek buñ tegoon.
Waaw.
Avant caméra yay takk, waa Palais ak Macky Sall ak gaayam ak Assane Gueye ñoo toog teg seeni papier. Lii nga koy laaj ci façon bi nga koy laaje, nii la koy tonte, ci façon bi la koy tonte. Ki doon laaj ak ki muy laaj ak li muy laaj ñoo bokk mel ni mbuut. Ñi taxoon ñuy wax, ñi ko tax muy laaj ak ñi tax muy tontu, ñoo ñii lañ bëgg a nax muy population sénégalaise, te ñooñu dañoo weesu ay nax léegi. Xam na ne Macky Sall lu mu bëgg a wax mën na ko waxee, mën na ko waxee RTS. Xam nga lu tax mënu ko waxee ko RTS? Gis na RTS kenn seetaanu ko te lu mu fa waxee kenn du ko gëm. Gis na ne itam bu ko waxee ci bu mu ne naa seet RFM ndax rajo privé la, waaye teewut RFM ak CFM dañ leen considéré comme RTS, ndax xam na lam ci doon wut foofu wet googu amu ko fa. Gis na ne su ko defee Sen TV mën naa nit mën naa rëcc laaj ko lu mu ko war a laaj. Gis naa tey Babacar Fall ndeysaan def benn audio boo xam ne ci RFM, benn ki sax ci RFM la ko jàllale. Déglu RFM waaye dañ ma ko envoyé.
Benn rubrique bu ab jàngat bu mu ci def.
Waaw, yooyu Sénégalais yi sànni leen ko fële, yooyu du waxee dara, yooyu mu wax noonu.
Ah, gars yi daf mel ni bëgg nañ lool, ñu ngi koy
Gars yi ñu koy partagé. Man patriote loolu sama problème ci ñoom. Wallahi lancim, ñoom daal ku bëgg a bokk rek fexeel ba xas Macky Sall rek, bis nekk tey da ngay bokk. Babacar Fall gëmul loolu. Xam nga lu mu gëm? Keroog naan nee na Ousmane Sonko nitu fitna la, loolu mooy lim gëm. Waxu ko. Loolu la gëm de. Xam nga le problème actuellement gis naa ne ñoom ki ñu doon jàppale ngir mu noot Sénégal, jàppale gi ñu ko doon jàppale, échec nañ ko. Ba affaire bi nee na tërëm, nee na tërëm, lépp dal na, lépp wàcc na. Moo tax kenn ku ne di jéem wut place. Gëmut loolu. Xaju ko gëm. Moo tax yooyu jërul doon partage, kenn di ko dégg. Mooy li fi Mamadou Ibra Kane waxoon ay jamono ci wàllum kii ba, wàllum suñu milliard du rees. Lu ma leen waxoon lii, lu ñu amplifier la, yëkkati ko ba mu jóg, société bi yëkkati ko, bu ñu paree dañ koy jébbalaat gouvernement bi. Def nañ noonu wala defuñu ko? Bañ pare nañ ci Amadou Ba ne leen daa am nag ay dossier ko fi jiitu. Ousmane Sonko ma woowoon aw nitam ne dem na ngeen manifester ji, bañ demee ñu leen politicien di fi wax, Ousmane Sonko génn di ko mer, naan fi génn kenn gënu fi kenn, nangam ak nangam. Pour nga xam ne seen parole yooyu amul importance. Léegi nag nga Macky Sall la mu ca wax, man sëñ Fall defe naa dag ma ko wax, ma door cee wax sama xalaat, ndax dama ko dese, ndax déglu ma ci virgule. Problème boobu nag am naa ko, am na ko ma ci yedd tey naa ma dee ko déglu, ginnaaw ba da ngay wax ci waxam del déglu Macky Sall.
Effectivement.
Waaw, am na ko dama dee ko déglu, ndax dama laaj ma ne ko wax dëgg déglu ma ko, te Macky Sall 10 minutes am moom mënu ma ko déglu, rawat na nag une heure de temps, mu ne ma dee ko déglu.
Waaw, xam naa ne dañ koy def kon li nga xam ne mooy question yi ay poñ bi si njëkk dañ ciy jiital li nga xam ne mooy dialogue politique bi nga xam ne wax na ne ubbi na ko Pour moom ak opposition bi, jàppoo ne loolu tamit lu baax la ci fi réew bi toll aussi.
Waaw, moom daal daa waxoon day réduire opposition bi.
Waaw.
Loolu la waxoon ci day réduire mu yomb. Dégg nga? Ñu koy xaar foofee.
Waaw.
Opposant bi. Nañ moytu, nañ def ne Sëñ Tuubaa defoon tubaab bi. Tubaab bi ñu xeex ak moom saa yi rek bari mënuñu ko. Dañ ko mujj di ko wàcce xaritoo. Mi njaaxle. Ne ko état boobu Dakar gi lañ ko convoqué.
Waaw.
Croix la Sine de Nord bi nga gis sëriñ si di ko takk ba xam nga ne Sëñ Tuubaa lañ ko jëkk bëgg a takkal.
Ah.
Ah waaw. Tubaab bi jël nañ France teg nañ ko pour takkal ko ko. Waaye moom intellectuel très haut niveau la. Waaw, moom Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Intellectuel la. Biñ ko ne di ko takkal, xam nga lu mu wax?
Waaw.
Da nekk lii ngeen may takkal, suñ ma ko takkalee, bu ko nit ñi gisee dañ naan ñi am nañ taxaaluf, accord de la paix dox sama diggante ak ñoom. Te man ñii liñ ma wax, ma wax leen ko, bokkut ak liñ ma wax tey. Dañu ma ne woon dinañ raaf sama dëkk, raaf sama njaboot, raaf samay xalaat.
Waaw.
Te loolu ba tey sottiwut. Ñu ne dañ may sant ak gërëm. Nit nag boo koy sant wala nga koy gërëm, Sëñ Tuubaa ko wax de.
Waaw.
Da ngay xool ci lim la mas a defal loo gërëm, nga sant ko ci, gërëm ko ci. Te yéen tubaab yi, ba ngeen di ànd ak man ba tey, mosu leen maa digal lu ma def, mosu leen maa tere lu ma bàyyi. Jaaxal na ma lool ci ko mos a digal mu def, mosoo koo tere mu ba. Nga di ko sant ak gërëm, dana ma jaaxal. Te yéen la ngeen ma waxoon du lii de. La ngeen ma waxoon du lii. Man nag bu ngeen ma santee, sant ku leen santut. Bu ngeen ma gërëmee, gërëm ku leen gërëmut. Dégg nga? Ñu jël benn xaalis di ko xaw ma ndàmpaay, xaw ma nu ñu ko waxeetee. Ndàmpaay.
Waaw.
Di ko jox kenn ci taalibe yam àndoon. Jërul la wax aw turam, waaye géwél Matabara Samb ma nga ci woon. Mam Saxanta ma nga ci woon.
Waaw.
Modou, sëñ Modou Moussa doomam ma nga ci woon. Kenn ci ñoom bëgg a jël xaalis ba, Sëñ Tuubaa ne ko seen silaala soosu bu ma topp. Silaala la ko daan wooye xaalis, silaala yéeme la.
Waaw.
Ba ma ñu ne ko léegi dañ laa bëgg a def ci Afrique Ouest bii nii, ngay woote diina, ñi des ñëpp féete la gannaaw di la topp. Sëñ bi ne ko, ne leen may leen ma as diggante ma xalaat ci. Bi sëñ bi demee ñaar la consulté. Ñaar ñu leen consulté laaj leen.
Waaw.
Ñu ne ko loolu baax ndax diina rek la ñor. Sëñ bi ne leen yéen day xamu leen tubaab bi ko caay-caayam. Xam nga nu ñu def? Dañu maa jël, maanaam dañoo jël samay bokki diine. De ko xeex sama jëmm. Surtout ñu bëgg maa jël di ma leen xeex. Daan ne ko diina joo xam ne Yàlla ko wàcce.
Waaw.
Diina joo xam ne kenn ku ne am ca cër. Diina joo xam ne ku ne koy wax lu leer, da ci bind lu leer, da ci def lu leer, da ci dindi lu leer. Ñu xëy xëy ne leen dootu leen ko dox, dootu leen ko wax ci ginnaaw ki ngeen topp. Ne leen booba lislaam yàqu na.
Effectivement.
Jaxase lañ bëgg. Dégg nga? Daan te ni mbir boo ca newut waroo caa sàkk ku cay jiite ak ku cay féete kanam. Mooy te tubaab bi nekkuñ ci, gëmuñu ko, bëgguñu ko.
Waaw.
Waruñ cee sàkk ku koy jiite ak ku ciy féete ginnaaw. Moo tax ne dialogue boobu ñu doon woo Sëñ Tuubaa, bu ko accepté woon, waxtu wi kenn waxatul ay mbiram. Moo tax damay wax Ousmane Sonko ne ko dialogue bii nii.
Waaw.
Ah, na xam ne moom Macky Sall toog rek bu ñu ko defee.
Waaw.
Moom dina ñàkk lu bare bare bare. Wax rek bu ñu ko defee. Dana ñàkk lu bare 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 bare.
Même pour jàmmi réew mi aussi.
Jàmmi réew mi amu ñàkkul jàmm.
Ah, contexte bi jamono bu nekk ñu ngi naan ay fitna, arrestation yu bari.
réew bu ñàkkee jàmm, mel na moom déedéet, réew mi Fitna bi, réew mi, gis nga sëñ Fallou, fitna bu amee ci réew mi, Macky Sall la ñu ko yóbbee. Te man, waaw, te man personnellement, man su ma dégloo benn baat rek laa koy wax. Bu ko waxee rek def ko. Rek jàmm am. Jërul dialogue. Xam nga lu des fii réew mi amuñ problème. Waxtaan nañ ba pare, sëñ Fallou. Xam nga lu ci des?
Waaw.
Def lañ waxtaanee woon. Mooy suñu institution yi, suñu constitution bi daf noonu ko am ñaari mandat dem nañu ne. Loolu du ma présenté wu mu jeex. Moom affaire présentation nu mu cee wax ba pare bëgg jàmm. Wutul jàmm. Xam nga luy problème am?
Waaw.
Institution financière internationale yi ñoo ko nanguutul a jox xaalis.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall. Dégg nga?
Waaw.
Ñi investir seen alal ci réew ñoo ko nanguutul a jox xaalis. Banque yu mag ñoo ko nanguutul a jox xaalis. Banque yi tëj ca convocation Sonko bee, lu ko dal ci waxtu yi ba muy woote dialogue moo ko ko yóbbee. Loolu moo ko jaaxal.
Waaw, waaw.
Xaalis bu mu bëgg jot du ko mën a jot. Ay xaritam ci état yi yëpp war nañ ko gannaaw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yooyu lay daw. Yooyu lay daw moo tax mu bëgg benn camoufler benn dialogue. Gis nga bu ñu waxoon ba toog ci benn table dialogue nii. Ba bu boobaa xam nga lu muy def?
Waaw.
Boo xoolee média occidentaux yi dana leen woo fay leen. Boo xoolee média américain dana leen woo fay leen ngir ñu publier na Sénégal léegi dialogue nañ, waxtaan nañ, am nañ jàmm. Su paree lu ko gën a pire ci la nekkoon lay delluwaat.
Kon daal maanaam di woote dialogue bi dafa am lu ko
Daa soxla xaalis. Daa soxla xaalis.
Waaw.
Xaalis la mënut a am ci tubaab yi actuellement. Te tubaab yi nag dofuñ, ndax gis nga banque.
Waaw.
Ci ku xam tubaab ak banque. Soo xasee tëj ngir ay problème. Même problème boobu amul itam, ñoom tubaab yi danañ seen seet li ñuy def. Te tubaab te banque yi dañuy wax ne dernière convocation bi banque yi tëjoon.
Waaw.
Ñàkk nañ 9 milliards économie Sénégal.
Effectivement.
Convocation bu ñu ko mës a convoqué, dañuy ñàkk 7 milliards ngeen gaa néew. Moom Ousmane Sonko. Bu ñu jógee convoqué na ñàkk nañ diggante la 9 ba 11 milliards.
Waaw, tubaab bi ne loolu duñ ko foyee.
Déedéet.